Zeyna.
Loolu foog ma leeral ko jaam yaay ñoo am ko tey, Zeyna.
Am na aussi vidéo boo xamante ne am na kenn ku la woo doon filmer sa appel. Nga war ko liggéeyal, mu wax la lii, nga ne ko temps, après mu commencé di saaga. Loolu aussi bëgg nañ vidéo boobu nga leeral ko.
Très bien.
Ayca ayca, maa ngi fi.
Mooy waa site boobu ñuy wax Actubuzz.
Actubuzz.
Dafa am benn gone koo xam ne dañ koo yebaloon. Mu oote di laajte bayre ba ci biir mu commencé naan di saaga. Ma déglu ko. Mu saaga saaga ba ne pare nga, mu continué di saaga. Mu jël émission bi daal di koy jox site bi ñuy wax Actubuzz ak jox pour ñeneen ñuy toroxal Thierno Amadou.
Maanaam dañ la sa appel.
Voilà, jël sama voix.
Loolu pour fàttali, dañu ko interdire fii ci Sénégal.
Ci Sénégal.
Yoon daf lay topp.
Buñ ko defee, yaakaar naa nag maanaam damay bàyyi mu sedd. Ma jëflante ak yoon, ak ñoom ci yoon. Yóbbu leen section de recherche bu Faidherbe. Faidherbe bi topp enquête bi yëpp. Ba ñu ne suuf yëpp, ñu ne suuf yëpp xam naa leen.
Ñan ak ñan lañ?
Waaye jarul wax.
Ay sëriñ lañ.
Ay sëriñ lañ ko man ñaan Yàlla ko man. Waaye fi ma mujjee ak ñoom mooy lan? Dañoo tëj seen site. Mooy li ma la waxoon rek. Ku nga ne ku ko nar a toroxal si meeraam, yow yaay torox. Actubuzz dañ koo tëj.
Ah bon?
Dugal seen internet xool na nga Actubuzz. Ak Diaw Média yëpp lañ tëj. Ba pare sanctionné leen. Léegi nag si la ñu woo Malick. Naan ah, comme Kounkandé sa nit la, wax ko mu jéggal. Ma ne déedéet. Justice nañ def seen liggéey.
D'accord. Maintenant dinañ ñëw après ci.
Damay adressé maanaam le gardien de la constitution, le chef suprême des armées.
Mais bëggoon naa mu wax ci malaise Sonko bi.
Sonko bi, voilà.
Gars yi ñëpp naan mystique la wala dara.
Waaw, ñu naan Sonko, Mystique la wala lan la Sonko bi?
Bëggoon naa nga may ñu ci benn
Voilà. Dafa amoon ay sud-africains yoo xam ne dafa am ñu ne ci biir réew yi leen fi yebal. Pour ñu ñëw maanaam pour jëlee fi gone gi. Parce que gone gi Sonko dafay déranger fi nguur gi. Aux prochaines élections présidentielles 2024. Zeynab.
Incha Allah.
Dafa am ñu yabal.
Ay sud-africains yoo xam ne sont des féticheurs. Ñoo xam ne dama daje ak ñoom bu may nekk Parakou, suma maître Émile, maa ngi koy ndokkeel bu baax a baax.
Te pourtant yow lii waxoon nga ko.
C'est le roi du Parakou. Mu ne ma koŋ, mu ne ma waaw, mu ne ma am na ay sud-africains yoo xam ne dañuy wàcc ci dëkk bi pour attaquer seen gone goog ñuy wax Sonko. Pour éliminer ko. Am na ay fétiches yu garaaw ñu samp fii Sénégal. Mais Sonko, li ma wax doomi Sénégalais yi, ma ngi leen tey pour jëlee ko fi. Sa njaboot yëpp danañ jeex. Doo ko fay jëlee. Wala wa ila sa njaboot yëpp jeex te Sonko du fi jógee. Parce que Sonko maanaam ay mbokkam bàyyiñ ko noonu. Dañoo tooke yaram bi yëpp ba mu fees dal ak ay mystique. Da nga ko lancé dara nag ba nga yaakaar ne jekk nga ko, maanaam mu faxas waat wàcc. Parce que dañ ko, il a bien protégé, dañ koo protégé.
Parce que li ñu gis keroog, bu doon ku malaise jàpp comme ni muy jàppee nit, day jéggi rek wàcc.
Voilà.
Malaise bi ñu ci xam.
Ba tey Ba tey daanul quoi.
day jéggi rek wàcc. Waaw, ba tey dafa kii ba wéeru.
Voilà, dafa am ay féticheurs yoo xam ne dañ leen a samp biir Dakar. Ñu yore maanaam li nga xam ne moom laa yore, moom la ñuy wax la gambada.
Te pourtant lii waxoon nga ko 2 mois ci ginnaaw.
Waxoon naa ko 2 mois ci ginnaaw si île des Serpents. Damay leen ndokkee lëg daaw may lab rab bu mag boobu. Yaa ngi dégg, man de leen am na tey maanaam ay féticheurs yoo xam ne dañ leen a yabal maanaam ñu jógee Sud Afrique pour ñu ñëw maanaam Sénégal. Pour maanaam pour jëlee fi doomi Casamance bi.
Sa relation ak Idrissa Ndiaye Lëg Daaw, da nga tudd léegi Lëg Daaw, sama xel dem ci moom.
Effectivement, Idrissa Ndiaye dama fekk fa ma ànd ak ku ñuy wax Malick Dakar Instant, ñu ànd fa war a def benn émission boo xam ne dañu war a maanaam saraxal rabu Dakar bi. Buñ fa dajee, mi ngi doon def naan day tuural maamam yoo ngi yoroon benn tuuroo bu noir. Maa ngi ànd ak protection rapprochée yam doole. Man déjà waxuma ak moom sax. Mais garde corps yi si boobu ñoo ko napp.
Ñoo napp Idrissa Ndiaye.
Mu daw, mi ngi yoroon benn tóoro bu ñuul, am na ay seere yoom ñu ngi fi. Ginnaaw Magic Land la jaar dem yoonam.
Da ngeen am problème yéen ñaar?
Dañoo am alaaxa, dañoo am problème man ak moom parce que man.